Phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25, incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Fa lay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam, incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good.
Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon, mbokk yi, Milk Zo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché. Moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ah mbokki Sénégal, déglu leen, bés bu mag am na le 16 juillet ci Arène nationale. Dioufy Production moo woote, moo ñu indil nag journée bu spéciale ci wàllu lamb. Kan ak kan la Dioufy Production boole? Déglul: Giro Seras, ndaanaan bi, champion bi la Mor jël daal di koy boole ak Abou Ndiassé tarkindaa bi. Mor ne combat boobu nag laay jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne nii moom mooy Abdoulaye Djibo mi nga xamante ne nii moo jël Pikine def ko yitte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Karbala ak Fëgala bu Ngor. Drapeau Wan Sow, responsable politique foofee ca Parcelles Assainies. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof. Animation bi ñu ni Momo Ngom ak Ndey Fatou Adama Jali. Entrée billet yi, Mor ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey mbokk yi, Dioufy Production, lamb dina ko gën a bàyyi xel ndax xale yi muy boole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Du Diagne Diecko lañ toogal, président des amateurs, fii ci hôtel Teeru bi. Fekk fi nag waa axlu làmb ñu baree bari ñoo ngi fi ci benn ndaje bu war a am diggante promoteur, CNG ak ki nga xamante ne moom mooy Thérèse Faye mi jiite FONGIP, ci digg yi nga xamante ne tey président defoon na ko ci rencontre bi mu defoon ak waa axlu làmb, diggoon leen lu tolloog 500 millions. Loolu nag moo waral ndaje mi tey ñu war a waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Doudou Diagne Diecko, gis-gisam ci loolu, maanaam procédure bi ndax jaar na yoon, parce que ñu ngi woon sànq ci réunion bi. Président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokki internet.
Tamit maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu képp kuy seetaan luttetv.com, di nuyu tamit mbokk internet yëpp, di nuyu nag, di ziar mbokk amateur yëpp. Képp ku bokk si làmb, maa ngi lay baalu ak di la baalu ak, di ñaanal Yàlla may ñu jàmm ak wér-gu-yaram, di ñaanal ñi si prison yi Yàlla jënne leen ak jàmm, ñi si hôpital yi aussi Yàlla wéral leen. Képp koo xam ne njabootu làmb nga, nga tëdd feebar, Yàlla na Yàlla yëkkati si barke yonent bi. Waaw, di gërëm it président de la République, parce que la mu waxoon yëpp, man malgré lépp mu ngi am. Ñëpp xam nañ ne mutuelle santé bi, ministre bi ñëwoon na teew ba ñu ubbi projet bi. Ñëpp xam nañ ne tamit coopérative bi ñu war a taxawal ci wàllu logement sociaux yi mu ngi en cours. Kenn rek la ñuy xaar, mooy ministre l'Emploi, de la Jeunesse. Moom rek a yéex, moom war na ñëw pour li nga xam ne mooy emploi ndaw ñi mu joxe ko. Tey nag ñu ngi woon fii ci teeru bi, Thérèse Faye nga xam ne moo yor FONGIP, 500 millions yi président waxoon pour lancer ko pour promoteurs yi. Tey lañ doon def premier gise bi ak waa làmb. Waaw, ñu am si tamit ay feem yoo xam gis nañ ko si, loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla rafetul, parce que promoteurs yi ñoo moom xaalis bi. Promoteurs yi pour ñoom la. Nit nag booy lay lebal, da ngay toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Mais ñoom dañoo def seeni commission, donc secrétaire général ministre des Sports ak président CNG, ñoom ñëpp def seeni waxtaan sans les promoteurs. Loolu erreur bu mag la. Tey président CNG tamit juum na, même moom it mënoon na leen wax ne ah, dinaa ànd ak ñaari promoteur, mu jël ñaari promoteur indi leen, ñu déglu ñaari njiitu kuréel, ñu ñëw waxtaan.
Ba si ñetti kuréel sax mën na jël lutte traditionnelle, lutte sans frappe, parce que ñoom si lañ bokk. Jël lutte avec frappe, kuréel yi si bokk, ñu ñëw toog waxtaan ak ñoom. Loolu moo doon yoon, parce que ñoom ñooy jël xaalis bi, ñoo xam lu tax ñu leen koy jox, du dëgg. Moom nag mooy moom moo yor arbitrage bi. Waaw, bi loolu amee nag, vraiment gis nañ Pape Abdou Fall jël na kàddu ñaawlu loolu, te si droit am la ne. Waaw, donc Thérèse Faye tamit, ñun ñii am na jigéen yoo xam ne si 19 communes Dakar yi déposé woon nañu ay financement, mu war leen financer avant tabaski bi, nga xam ne ñooñu dañu war a jënd lu ñu tabax, ay sobleeg yooyu jaay pour tabaski bi. Mu leen naa leen financer balaa tabaski bi, dara amu si. Thérèse Faye na xam ne président de la République moo ko fi teg pour mu jàppale Sénégal yi, pour mu jàppale askan bi, pour garantir leen, jox leen ay financement ñuy liggéey. Mais ay nit doo leen laaj ay dossier ba ñu indi ba yaakaar ne yow da nga leen di jox dara pour ñu jënd jaay, gisoo ni la bu ñu lay woo téléphone doo wuyu. Léegi nag Pape Abdou Fall wax na ko ne dama lay woo doo wuyu, dama lay yónnee message. Mais ñoom nañu wuyu téléphone di wuyu message. Coono bi Macky Sall nekk yëpp ñoo leen ñoo ko teg, surtout moom mii yaakaar femme yu bëri tas na ko.
Yaa ngi offensé de.
Offensé ma, dama wax dëgg. Yaakaaru femme yu bëri avant tabaski, Thérèse Faye sonal na leen. Ñun nag làmb li président de la République wax, dañoo bëgg mu def ko. Bu mu ko def comme ñi tabaski ni mu def ji yenn jigéen ñi fii Dakar. Yaa ngi dégg? Waaw, fonds garantie bi état Sénégal moo ko moom.
Est-ce que génne nañ?
Génne.
500 millions, est-ce que génne nañ?
Léegi déggoo mu ne pare na. Ñun loolu sax man wax moom, man daal li may wax mooy.
Mais loolu c'est important nag, loolu da nga cee war a am lu leer, da nga cee war a wax.
Li may wax mooy lépp lu ñu wax président de la République wax ko, na ko respecté. Bu ko respecté wul, ñun nag am nañ suñuy làmmiñ, dinañ taxaw fii wax ne kii respecté wu ko. Thérèse Faye na xam ne li mu yor moomu ko, sénégalais yee ko moom.
Léegi dama bëgg nga wax ma financement yooyu noonu nan lay demee, nan ngay def ba ñu financé la 500 millions yi. Président Macky Sall wax na ko.
Financement yi am na projet, ay procédure la. Procédure yi wax nañ ko. Man nag du ma promoteur. Waaw, du ma moteur, non, man du ma promoteur. Ñoom seen procédure ñoom lañ koy wax. Bu ñu si àndee, wax na ko léegi, ñu ne ànd nañ si. Bu ñu si àndul, ñu ne ànduñu si. Lu ñu war a leeral, ñu leeral ko, def ko si kayit, xam ne ku nekk jël nga ses responsables, parce que lépp xaalis bu ñu lay lebal, da ngay xam li ñu lay lebal mooy lan ak noo koy fayee. Lu dëgg, xamal ne leen nekk taux bi 9 % la, parce que bu doon ñoom rek ñoo dem si banque, 18 % la wala 15 %. Taux bi baax na, 19 %. Donc ku 9 %, ku si jaral jëlal, ku si jaralul nga toog. Man nag du ma promoteur, je suis le président des amateurs. Lebuma tey, tëgguma làmb, tëggaanuma làmb, awma licence làmb. Képp daal ku si dugg, na nga respecté li ngay dugg. Nee nañ délai bi 12 mois la. 12 mois bi fay xel nga fay, jeex na, loolu laa si xam.
Mais tëgg làmb, président, ndax jar na lépp xaalis?
Ah, ça dépend rek. Am na ñoo xam ne jaral na leen lépp xaalis, am na ñoo xam ne jarul leen ko. Képp koo xam ne yow bëggoo mu ñu lebal la, bul jël. Képp ku bëgg a leb leb, loolu du dara. Waaw, ku bëgg daal leb, demal leb. Ku bëggul leb, toogal jàpp sa njàmbur.
Loolu est-ce que moom moo réglé problème mu làmb, 500 millions xam ne am na ñoo xamante ne ñaari combat lañ ciy teg?
Problème mu làmb, ñun ñi ñoo ko mën a régler. Ñun njabootu làmb mooy ñu yéenante jàmm, waxante lu rafet, bañ a galgalante, ku nekk xam sa cër, wax te yàlla tax, defalante te yàlla tax. Bu boobaa ñëpp dañ am jàmm. Képp koo xam ne dem nga fenn war a am sponsor, sa morom bu ko déggee na la rafetal ba nga am ko. Ñu bañ a xeexante, bañ a xuloo, bañ a xeex. Ku nekk jël sa cër, ku nekk fa nga war a yem nga yem fa. Boo ko defee, làmb ji dina neex, ñëpp dinañ am jàmm. Mbër yi aussi respecté làmb. Bu ñu la joxee xaalis nga dem bëri ji, waaye ñu jox la xaalis ngay arrière du uti certificat médical di sonal nit ñi, yooyu la ñu war a bàyyi.
Loolu ci laa bëggoon a dugg. Médical yi bari na trop léegi ci làmb ji. Léegi ku sa mbagg di metti nga ne, wala sa ndigg di metti, wala sa tànk, wala nga ne say conc, lu nekk la ñuy wax.
Président, ñu doon xaar Gris Bordeaux, Ama Baldé, ñu waroon a bëri dimanche passé, doon xaar Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak yeneen combat ak ay xale yoo xamante ne sax nee nañ dugal nañ ay certificat médical, CNG rejeté ko. Loolu noonu fan la jëm ak làmb?
Waaw, certificat médical dañ ko war a vérifier. CNG am na médecin, médecin bi dafa war a vérifier certificat médical yi. Bu dee baaxul, mun rejeté ko, mbër mi bëri ji par force. Et puis Mbaye Guèye tey boo déggee ñu naan le tigre de Fass, dafa bëre ba ñu dóor ko ay R4 gi yëpp dagg, ñu ne ko arrêté, mu ne damay bëre daan. Moo indi tigre. Mbër dana am ngor, jom ak fulla, même day ñëw ba si làmb ji blessé sax continuer bëre. Waaw, mbër du ay caaxaan, mbër noobal lañu.
Léegi naa am na mbër bu ñu fi dóor sax mu log ba ñëm ba bëre ba daan.
Ba bëre ba daan, mais loolu mooy yoon. Mbër da nga war a bëre, mais nekk fi lu am nga ne non, sama biir day metti, sama loxo bi nii la mel, sama nangam nii la mel, loolu mooy lan? Jël xaalisu jàmbur, da nga war a bëri ji.
Ah mais sport de combat nag ànd ak dafa ànd ak blessure, sport sax en général.
Sport de combat dafa am, mais am na gaañu gaañu yoo xam ne jarul dem ut certificat médical, da nga war a bëri ji. Waaw, am na gaañu yoo xam ne du dara.
Da nga da ngay douter ci blessure yooyu noonu.
Non, douté wu ma si, mais am na yoo xam ne dongu ma ko. Bu fekkee tamit man daal lu CNG nangu, médecin CNG ne baax na, man nangu naa ko. Lu mu nanguwul nangu ma ko, parce que il faut mu contrôler aussi certificat médical yi.
Waaw, def na ay contrôle ba ku mel ni Boucher, gis nga ko, dafa war a bëre samedi. Nee na bi mu demee CNG, médecin wu CNG dana ko dara dalu la. Mais tey maanaam grandeur boo xaw ma grandeur laa ko tuddee sax, xaw ma lan ni ñu jëlee seen responsabilité ci Boucher ñëw indi certificat médical ñu rejeté ko. Loolu yaakaar naa noonu la leen war a tamit ci ponkale yi ñu leen di contrôler, def contre expertise.
Nañ def Boucher la ñu war a defal mbër yëpp, la ñu war a defal Balla Gaye, defal ko képp ku ne dafa blessé. Loolu mooy yoon. Moom lañu kenn, parce que làmb doo faral ndaw, faral mag wala nangam, ñëpp nga war a yemale. Ku si nekk dañoo war a vérifier ndax yow war nga jàll wala waroo jàll. Fekkee waroo jàll, CNG ne waroo jàll. Fekkee war na jàll, CNG appliqué ne war na jàll. Loolu mooy yoon. Waaw.
Mais yow d'accord nga daal seen promoteur li ñu proposé CNG que ni ku bëgg di certificat médical na ñëw sax ci médecin wu CNG mu bindal ko médical, ah mu dem ci médecin bu ko.
Loolu mooy yoon. CNG am na médecin. Ku am feebar da nga war a dem seeti médecin. Bu njëkk loolu fi amoon, doo dem indi benn certificat, médecin CNG moo lay xool ndax war nga bëre wala waroo bëre. Loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon.
Waaw, ah CNG am na kon médecin bi la man njëriñ la fi am. Bu dee loolu kay médecin CNG warul fi am. Ku feebar médecin CNG moo la war a xool ndax war nga wér nga wala wéroo, mooy yoon. Waaw, mais fekkee loolu amul kay jaru ñuy teg médecin CNG, jaru ko.
Loolu am na solo président. Saison bi presque léegi mu tëj. Samedi am na ay combat Siteu bu Ngor ak Alioune Seye Junior.
Lamb ju neex.
Ah.
Ma ne boobu bés bu neex la. Waaw, lamb ju neex la. Day ñaan rek bëre la boo xam ñu ngi félicité promoteur bi. L'homme petit petit sax léegi du petit, mag ma ne ko grand petit. Léegi ne ko grand la léegi. Làmb jooju moom macha allah làmb ju neex la. Dañuy ñaan rek supporters yi, fans club bi ñu ànd ak yar ak teggin. Ñaari mbër yi aussi xam ne ñoom seen àdduna mooy làmb, seen avenir mooy làmb. Nañ yemale seen ni ñuy àndal ñëw bëree bëre bu neex. Ku daan daan, ku daan nag nga xam ne yaa daan, ku daanu tamit yàqul dara si làmb. Du tere làmb ji day làmb, du tere yow yi da ngay nekk mbër rek. Bu subaa tamit yàlla may la ndam. Da nga naan am ndam tey, bu la yàlla xañee nga xam ne suñu borom moo la xañ, nga ànd ak jóg félicité moo gën ngay dem ci plateau Lamine di dóor rek di xeex, amul benn sens. Xeex ba woon sa làmb ja la, man làmb ji bu jeexee yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, lépp Sénégal la des. Kon nag nañ xam ne ñoom làmb mooy seen avenir. Il faut mbëri xam ne làmb mooy seen avenir. Lañu làmb ji ñaata mbër fi am kër, ñaata mbër fi am oto yu rafet, ñaata mbër fi am kii, si làmb nga koy am. Kon nag li nga xam ne sa teraanga la, góorgóorlu nga jàpp ko, defar ko.
Dimanche tamit Giro Seras Abou Ndiassé.
Waaw, kooku it làmb ju neex la, Giro Seras Abou Ndiassé moom. En tout cas weekend bi moom li ñaan amateur dinañ màndi si làmb. Macha allah, nañ ñaan yàlla dem làmb jëm jàmm, ku nekk ñibbi si jàmm, xam ne làmb cosaanu Sénégal la. Ah ñoo ko moomal suñu bopp, ñu góorgóorlu defar ko te njariñu mbër yi la. Ñun amateur amuñu si dara, bànneex rek lañ siy am. Parce que dimanche bu jot bëgg nañ seetaan làmb bég. Kon nag ñoom ñi nga xam ñoo fi for dara di ko loolu, yàlla na barkeel ba ëllëg ku nekk am sa li ngay am. Waaye nag nañ rafetal rafetal ngemb yi, def cosaan bi ngemb, loolu mooy làmb. Nga génne séeréer fekk ñu bàyyi lébu fekk séeréer force mu séeréer, Séeréer ba fecc fi. Ku nekk na nga jël sa cosaan, sa ngembu cosaan indi ko, loolu mooy làmb. Culture bi mooy làmb. Làmb dafa am lu mu àndal. Waaye tey boo bëggee sol sa tubéy boo xam ne nu mu tudd? Teg down xaw ma sa di daw di tuus sa tubéy bi wadd nga koy jël, loolu baaxul. Làmb mbër day sol xaftaan.
Yooyu xew na, père.
Tuus ban xew yi? Xewul cosaan la.
Xew na, père.
Yaa ngi nii sol maillot xaw ma ban club yi la.
Bayern na Sadio Mané.
Waaye may ñu jàmm, ñoom ñu ngi waaj a dàq Sadio, ngay def sol seen maillot. Ah, loolu lañ wax de, dañ koy dàq, dañuy dàq Sadio ak yeneen ki xaw ma nan Sarr, suñu sénégalais boobu ki joué latéral. Ah, Bouna Sarr, waaw, moom sax mu ngi fi.
Waaw, nañ ko dàq. Sadio Mané moom lambut.
Sadio Mané gars yi nañ ko bëgg a dàq de.
Lambul Sadio Mané lambul.
Saoudite ñu ngi fay ay milliards pour jël ko.
Waaw, na dem foofu.
Ah, mais foofu doo amati kii. Waaw, xam nga
Mais Sadio Mané doyatul yooyu dara, prouvé na.
Bës baax na de. Di bokk si Di bokk si Ballon d'Or yeeg ñuy tudd.
Xaalis it baax na. Fi ma jeexale ak yow président mooy retour Baye Ndiaye Alburax ñëw andi combat jànq Eumeu Sène ak Tapha Tine. Bi nga ko yëgee en tant que président des amateurs, lan moo nekkoon sa yëgee?
Bu mu ko yëgee, sama mag Ngagne Diagne moo ma ko wax, ma rafetlu ko, kontaan si trop. Li tax loolu mooy ñoom ay làmb lañu. Seen pap dafa bëggoon làmb, yal na ko Yàlla yërëm, la Yàlla Njaay. Donc ñoom it ñu bëgg a làmb. Xam naa ne ki si gën a kontaan sax mooy jaw bu Géejawaay.
Ci combat bi?
Waaw. Waaw, jaw moom xam naa kontaan na si moom. Baye Ndiaye buy tëgg làmb wala ñu ne Aziz Ndiaye rek day kontaan. Xam naa ne jaw làmb jooju kontaan na si trop.
Daa bokk ci famille.
Waaw, parce que ñun tamit yàgg nañu wax ne Tapha Tine dafa war a bëri ak Eumeu Sène, dafa war a bëri mbër yi nga xam ne bëri, parce que ñoom mënuñu dem seen biir di bëri rek bàyyi fi Tapha Tine, dafa mel dañ ko ragal. Kon nag bu ñu demee ba Eumeu Sène jël ko, dañuy gërëm Eumeu Sène parce que di ko félicité li tax mu nangu bëri ak Tapha Tine. Ñuy félicité tam Tapha Tine, xam ne ñoom ay mbër lañu, dañoo war a bëre seen biir. Mais benn mbër di bëre ak benn mbër ñeenti yoon, juróomi yoon, yeneen mbër yi ne fi. Te léegi si kaw, yàgg naa ko wax, si kaw dañoo manqué ay xale. Gis nga Boy Niang ñëw na daan Balla Gaye di bëre ak Modou Lo. Yaa ngi dégg, loolu la, il faut ñu bàyyi may xale yi seen sens, may ñeneen ñi seen sens. Donc loolu mu def, damay félicité Baye Ndiaye, di félicité avocat muy maître Bamba Cissé, sama rakk, sama xarit, di félicité Baye Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla li mu si séntu, Yàlla na ko si Yàlla may ndam si barke yonent bi, may si ndam tamit mbër yëpp, may si ndam mu làmb aussi, waaw.
Tegal ma ngay taxawal ay préliminaire am de, ay mbër yu bëri grand combat rek. Qualifié numéro 2 Thiat Daouda Fall ci bés bi la ñuy bëre, Mbay Guy gi mar rek ci bés bi.
Xam nga Baye Ndiaye, nee naa la làmb la, xam na xale yi mën a xam, mën a bëri, xam na ñu mënul bëri, xam na làmb yi nga xam ne mbëri ndaw bu leen dugalee làmb ji neex. Baye Ndiaye moom làmb la, maa ngi koy félicité, di ko ñaanal, yow tamit di la félicité.
Kontaan ci yow.
Maa kontaan si yéen, di la ñaanal Lutte TV, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Gën a gërëm président de la République. Keroog audience bi, li mu ñu waxoon def na ko. Keroog maa ngi koy wax, audience bi ñun làmb ñoo ko soxla woon.
Yow nag audience bu man mosuma laa gis audience nga toog ba mu jeex rek.
Waaw, non, xam nga man.
Audience su président Macky Sall, audience su Bira Sène, audience su Thérèse Faye, yëpp da ngay dagg, da ngay dagg.
De du loolu. Xam nga man damay ñëw déglu leen l'essentiel. Man nag aw ma salaire. Sama bopp lay liggéeyal.
Boo xamee li war a wax ci rek nga dem.
Bu ma xamee li nga xam mooy l'essentiel, ma dem uti dépense bu ma yóbbu njaboot gi. Parce que aussi wax dëgg Yàlla aw ma salaire, samay liggéey laa yor.
Bokkoo ci ñuy xaar paas.
Déedéet, du ma xaar paas.
Lu tax doo xaar paas?
Ah, lu ma koy doyee paas doyul ko. Man damay may, Yàlla wërsëgal ma na ma may paas. Paas bi am na ñoo xam ne moom la gën a soxla, dañ ko doon ko jox suñu borom. Nit ki de doo xëccoo cër. Am na ñoo xam ne jarul xëccoo. Nit ku ne li mu war a am jël jox ko, parce que Yàlla mooy maye. Ñemalewuñu nag, wax dëgg Yàlla. Ku nekk aussi bul xëccoo koo xam ne ni yaa ko tane tuuti, bàyyi moom mu jël. Loolu mooy yoon.
Kontaan ci yow.
Maa gën a kontaan ci yow, di nuyu amateur yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di gën a nuyu mon ami Jaw. Xam ne Jaw nag.
Yow borom Géejawaay.
Gën na, xam naa ne kontaan na trop bi Baye Ndiaye duggee si làmb. Waaw, nuyul ma ko bu baax, jërëjëf.
See the writing on the pavement.
Phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Walay xoyam xoyamee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Smoke Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good.
Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2 doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, Bou Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché. Moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ah mbokki Sénégal, déglu leen, bés bu mag am na le 16 juillet ci Arène nationale. Dioufy Production moo woote, moo ñu indil nag journée bu spéciale ci wàllu lamb. Kan ak kan la Dioufy Production boole? Déglul: Giro Seras, ndaanaan bi, champion bi la Moor jël daal di koy boole ak Abou Ndiassé tarkindaa bi. Moor ne combat boobu nag laay jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne nii moom mooy Abdoulaye Djibo mi nga xamante ne nii moo jël Pikine def ko yitte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Karbala ak Fëgala bu Ngor. Drapeau Wan Sow, responsable politique foofee ca Parcelles Assainies. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Rëg Rëg ak Caatu Jolof. Animation bi ñu ni Momo Ngom ak Ndey Fatou Adama Jali. Entrée billet yi, Mor ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey mbokk yi, Dioufy Production lamb dina ko gën a bàyyi xel ndax xale yi muy boole.